Daal di benn interview mu ne muy wax si ni moom d'accordul ak Sadio Mané nu mu taxee jabar si moment bii. Mu ni d'habitude joueur bu ñuy tax jabar day nekk fin de saison. Mu ni ab après kii Sadio Mané dafa war a garder ay sentiments pour moom, donte nangul na ko professionnalisme bi nekk si moom, mais n'empêche que quand même warul woon tax jabar période bii. Ngoné, noo gisee loolu?
Ah. Jabar am période.
Du takk na rek.
Waaw.
Yàlla na Yàlla barkeel sëy.
Ah, jour mais joueur yi fin saison lañ naan tax.
Ah, ma ne. Ah, xam nga man wax dëgg Yàlla, man dama am beaucoup de respect pour Père Laye Diaw.
Waaw, suñu papa waaye.
Wallaay.
Waaw, wax dëgg Yàlla dafa nekk quelqu'un bu professionnel. Mosuma ko gis ci wax bu xeebu, mosuma ko dégg ci wax bu xeebu. Professionnalisme laa ko xamee. Bañ naa ko man buy wax ci wàllum football ak yooyu sax dama koy déglu man personnellement. Waaye gis nga wàllum sentiment, wàllum bëggante ak wàllum takk jabar, amul heure, amul nawet, amul noor, amul saison. Jabar jabar la. Kii du gelam, jabaram la. Ah, man loolu laa ko.
Ah, mais dañuy jàpp ne peut-être manque de concentration parce que mën na fa am, parce que gis nañ ko ci avion bi, avion mu téye photo xale beeg yooyu.
Manque de concentration. Yow Sadio buy dem, ma ne Sadio buy sa daf ko nopp moo tax mu takk ko. Yow man tey sax waxuma sax Sadio ndax moom star, dama duma star. Man tey su may def émission, sama far woo ma ne ma allo bébé je t'aime, su ma ñëwee damay am énergie. Kon kii tey buy dem di compétir, jabaram woo ko ne ko bébé bonne chance rek, loolu motivation la. Jabar moom ak bëggante moom, wax dëgg Yàlla, amul heure, amul saison, amul dara. Kii il est performant. Lu mu koy liggéey, li muy liggéey mu ngi koy def, la mu war a def mu ngi koy def. Donc man foofu moom gisuma fa kii bu mu ko mel ci loolu. Parce que nit bu gisee mu bëgg ba takk, bu fekkee da ko dégg ci yeneen loo xam ne sax daf ciy xeebu wala Yàlla bëggul lool wala yonent bi, mais jabar mu da ko war a félicité ne ko demal.
Ouais, Albourakh, période bi mu tax bi Sadio tax période bi mu tax ah
Les temps ont changé quoi en fait.
Ah,
C'est-à-dire des fois bu ñuy faral di wax ci Père Laye Diaw, ñëpp seen xel day dem ci Caire 86.
waaw.
Ba Sénégalais sax des fois dañuy laaj naan Caire, non, des fois dañuy laaj naan Caire 86 lan moo xewoon quoi.
yow boobu dangaa juddu.
Dañuy jàpp ne Sénégal dafa demoon final wala dafa jëloon coupe bi. Te à chaque fois loolu la ñuy wax Père Laye Diaw Caire 86, Sénégalais respecté nañ ko lool, bëgg nañ ko lool, dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool tànn ak wér. Mais gis nga sëy nag moom ña ngi ko takkee ci aras.
Oui.
Comprendre nga? Moment bi waa ji di takk sëy beeg yooyu yëpp, c'est déjà programmé.
Oui.
Lii am am na ba pare, nañu ko ñaanal, ndokkeel ko. Te bu ñu jàppee ne Sadio day ne ci terrain bi di xalaat jabar ji, mais sa Cheikhou Kouyaté mi am ñaar nag, Yàlla na Yàlla yërëm papaam, ñaar la am.
Ah, mais non, c'est que moom
Deux, te bu nekkee ci terrain bi tey la gën a nekk ci terrain bi ka ñeneen ñi.
Wax dëgg Yàlla
mais moom xam la nee na Sadio Mané dafa manqué match Sénégal bu mujj bi, match préparation bu mujj bi bi ñu doon def stade fay Ablaye Wade bi.
ñëwul.
Waa ñëwul parce que gars yi ñoo ko baal, ñoo ko bàyyi mu dem quoi, dafa tombeel mariage bi.
Mais dafa takk jabar, loolu moo tax muy ñëw.
C'est normal.
Mais nee na loolu yëpp mën na ci jouer ci concentration bi yooyu, c'est super.
Waaw, mais coach moo ko bàyyi mu dem, demul ci propre gré.
Comme ça.
Loolu kañ day yokk concentration nag, wax dëgg Yàlla.
Super, suñu papa
Xanaa nag
Mi ngi mel yow, mi ngi mel ne tey élection am doon am rek, nga bëgg takk jabar, bu kunta ne la du ma la bàyyi nga takk jabar parce que élection yaa ngi ñëw, nooy def?
la.
takk force,
Waaw, ay takk moom day takk moom te ba doon naa sa nga sëgaala élection yi doo
Ah, say force.
takk force.
dem, doo dem sare. En tout cas Sadio Mané, donc voilà, xëy na nag aussi prestation masam bi bu njëkk bi xëy na ni mu xawee mu noonu xëy na waaw
Non, bi njëkk moom ñu bëri li ñu évoqué mooy tàngaay bu metti bi.
waaye climat bi 14 heures.
C'est-à-dire loolu la ñu évoqué, climat bi doy na waar et tout ça. Te dañuy comprendre. Sénégal gagné na, Sadio def na passe, nekk na ci match bi ba match bi jeex. Mais c'est l'essentiel. Gis nga match bu nekk nag ak ñay gis match bu nekk. Mais match Cameroun bi passe, ñëpp xam na ne Vincent Aboubakar c'est un vedette, dafa manqué équipe bu Cameroun. André Onana ka pare. Mais man lii moom gisuma hypothèse la. Père Laye Diaw nag moom wax dëgg Yàlla des fois ah day déliré
Suñu papa la, waaw, suñu papa la, waaye ñu nangul ko, waaye mag buur la,
Ah, suñu papa la de, waaye mariage moom
ah góor la, lu ko neex wax.
mag buur la, voilà.
xalaatam la rek, dañ ko koy nangul, waaye keneen tam am na xalaatam.
Xalaatam voilà. Et puis Sadio Mané dafa am entourage bu baax, ah Sadio Mané, donc
Takk moom takk rek.
Yow joueur yaa ngi ni nga leen gis ci boîte yi, joueur yaa ngi fii taxawaalu,
lépp quoi moom
El Hadj Diouf
topp mannequin yi, topp ñeneen ak ñeneen. Yow nga dem ut sa benn soxna takk ko, kañ nañ la félicité rek te
waaw, vraiment oui.
Te jabar ji nekkul foofu, ah mi ngi Sénégal gi di
ñaanal la sëy bu barkeel.
Waaw, mi
jàng.
Bu ko neexoon mën na dem sax, man de bu doon mën ma dem.
sa mi ngi jàngi, yow mi ngi jàngi, mi ngi xëy di jàngi de normal, donc voilà.
Kon demul nii.
Non, demul pour mi ngi jàngi de.
Demul de.
Ah, mënoon naa dem de.
Keroog rek maa ngi dégg nag papa mu ne mi ngi jàngi. Donc di nuyu monsieur Tamba, Amadou Tamba di papa Aïcha, di nuyu Bamba aussi, di nuyu toute la famille Tamba, ñoom ay nit yu baax lañ. Mais gis nga pour wàll ne rek Sadio daal mu ngi noonu daal. Waaw, comme takk na daal te ñëpp naan Sadio kañ ngay takk, te takk na, te ki mu takk moom macha Allah wàcc na Alxuraan. Waaw, te nii may wax ak yow mi ngi ko ne di jàngi, dara changé wul. Ah, pour man nag Et puis jabar day dalal xel rek de, Albourakh.
Yal na Yàlla Waaw.
Ah, yow war nga ñu cee mën a wax xam dara. War nga ñu ko mën a Ah.
Jabar day dalal xel de.
Non, sa xel dal na de, macha Allah.
Takk leen jabar. Bu ngeen amee takk leen, bu ngeen amul takk leen.
Albourakh, xam naa doo ci wax wala doo ci sori, mais Abu Nabou Dash ban problème la am ak
Non, Nabou moom non, man ak moom dañoo war a am waxtaan bu ñu def ba pare. Moo tax du ma ci nangoo wax ni quoi.
Mais problème bi mënoo ko soulever fii tuuti?
Non.
Ah, mais dañ ci wax nag. Nabou wax ba ñu porté ko plainte devant le procureur.
Nabou tuumaal ustaas si ustaas yi.
Même bu ngeen di waxtaan sax di nga ci ñamal tuuti.
Non, li ma li c'est-à-dire li ma dégg gum nii.
Waaw.
Leeru ma ne loolu moo am moo tax.
Mais yow li nga dégg mën nañ ko discuter, amoo problème, mën nañ ko waxtaanee.
Li ma dégg moom nga dégg.
Mais vidéo yi nga gis, xam nga gis nga ko. Gis nga ay vidéo yi. Non, yow gis nga plainte, dégg nga plainte Oustaz Matar Sarr ak ñi mu àndal dañuy plainte Nabou Dash.
Billaay dama ci cof rek.
Mais dégg nga également Nabou Dash répliqué.
Plainte nañ ko démb devant le procureur, tey dañuy dem cybercriminalité. Dañu engagé bàyyi.
Mais Nabou Dash, Albourakh, kàddu yi mu wax, parce que Nabou après si biir vidéo bi ma seetaan démb mu ngi wax ni moom waxul ñëpp.
Waaw.
Donc ñeen
C'est-à-dire du kii quoi, du oustaz wala sëriñ daara yëpp ñoom ñooy def lu bon. Waaw, loolu moom am na. C'est-à-dire loolu moom am ci réew mi. Munoo jàpp ni ñëpp dañoo baax, mais munoo jàpp ni ñëpp dañoo bon itam. C'est-à-dire Nabou dafa indi ay, c'est-à-dire leeral, indi ay firnde na lii moo am ca Kër Massar. Oustaz bu mu déggee wax ji, mu message Nabou. Tontuwul, mu woo ko téléphone. Après ñoom ñaar ñu discuter, ñu waxtaan, mais tellement que Nabou après bi muy def live nag, yi kàddu yi mu yëkkati moo xaw a dépassé wala moo indi polémique. Oustaz Makhtar Sarr itam, plutôt Oustaz Makhtar Sarr daal di tontu, ñu daal di woo seen collectif, ñu dem porte plainte Nabou Dash.
Mais est-ce que nag daal collectif bi la doon waxal wala?
Xam nga ñoom dañoo am collectif, c'est-à-dire boo laalee kenn da ngay laal ñëpp. Te Nabou ba muy wax waxul kenn. Daf na am na sëriñu daara yu baax, am na sëriñ daara yu bon. Am na ko xam da ko, c'est-à-dire moom moo ko doon jàngal.
Waaw.
Ay waay.
4 ans ba 14 ans.
14 ans.
Loolu si xel na mën na aussi tamit.
Loolu tamit c'est-à-dire dafa xaw a dus quoi, c'est-à-dire 4 ans ba 14 ans. 10 ans yëpp yaa ngi ak moom. Te dara xewut.
Après nga xëy planning loo xam.
Waaw, te am na ko xam ni li Nabou wax. Maanaam nee na sëriñ daara bi bu koy buy tëddee xale bi, kooku day jàng. Xam nga yooyu tamit ay kàddu la yoo xam ne boo koy dégg dafay xaw a dafay sensible quoi.
Wax ji moo vulgaire.
Imaginel koo xam day jàng alxuraan nii, nga naan kooku yaa ngi koy tëddee. Te dafa xaw a Franchement.
Et puis ñàkk war ma am na si waxam quoi. Ngoné.
Un peu quoi.
Ah Mais xam nga li mu wax.
De toutes les façons man dinaa gis Nabou tey te dinaa lijjanti numéro waxtaan mi tamit seeti ko.
Moom Matar ni moom soo paree mën naa la ko jox léegi, ku disponible la, saa boo ko woowee dina wax ak yow.
Parce que lii ñuy
Mais gis nga li mu Nabou wax nii.
Waaw.
Peut-être que moom la dégg. Mais am na ku doon wax ci émission yi, xaw ma tës la xaw ma. Wax na ay propos yu gën a grave li nga xam Nabou moom la wax. Kii mën ki dem ba infiltré ba mën a xam ak fi xale bi demoon pour ñu defal ko planning bi, ba fa ñu ko jàppee, ki ñu andi woon pour mu tekki làkk bi ak yooyu yëpp, moom expliqué na ko. Dafa fekk nag internet moo xaw a doy waar. Te moom mii maag moom a yem, duñu wax lu ndaw. Te moom buy wax ci digg bi lay aw, te nee na d'après information yi nga xam ne am naa ko.
Am na ko.
Te waxul, nee na waxul ñëpp. Moom ki mu wax mooy ki def.
Ki def.
Mais ki ko def dañ ko war a dénoncer. Ki def loolu, ñoom ñii xam nañu du ñu def loolu. Te du ñu ànd ak kuy def loolu.
Te moom Moom oustaz nangu ne loolu am na de, mais nee na enquête moo nekk en cours.
Waaw, même enquête bu nekkee en cours.
Kon lan moo jar
Enquête bu nekkee en cours, parfois dañuy wax dañuy respecter le secret de l'instruction.
Tout à fait.
Mais am na ci ay détails yoo xam ne mën nañ ko wax. Ka wax Nabou li mu ko wax loolu la wax keneen, te Nabou ni mu toogee waxee ko nii, am na ku dem ci rajo wax ay propos yu gën a grave yooyu. Waxuñu ustaas yëpp a bon, ustaas yi fi nekk di jaamu Yàlla, doomu imam ba nekk Kolda ñu ngi ko déféré pour les faits de viol. Est-ce que dafa tax imam yëpp bon?
Non.
Ñaata imam nga gis ñu leen yóbbu ci ay tribunal pour affaire détournement ak yeneen ak yeneen? Taxul ñu wax ne imam yëpp dañu bon. Gis nga ñiy bon comme ni mu mel ci milieu presse bi rek. Presse bi ñiy jubal ñi ngi jubal. Ñi jaay seen ngor ñi ngi jaay seen ngor, ñu dëng ñi ngi dëng. Noonu la nekkee ci yeneen ñëpp. Foo dem am na ay brebis galeuses, am na. Peut-être que ni mu ko waxee. Sénégal boo waxee wax bu rëy, bu ko làkkoon ci français ñu daal di nekk c'est pas grave, mais comme wax na ko wax wolof ñëpp xam ko, dañ naan dafa réew. Comme yoon a ngi def liggéeyam, na yoon def liggéeyam. Ñoom ñii di ay oustaz d'accorduñ ci kuy def lu bon. Ñoom ñoo ñu war a njëkk dénoncer koo xam ne dafay def lu noonu wala di gàkkal seen ay der. Comme yoon a ngi def liggéeyam nag, yoon a def liggéeyam.
Parce que man je pense que question bi mi ngi nekk ci information bi, bu fekkee am na ak amul, mais war nañu toog def jàngat.
Viol moom bu amee rek am na.
Way def jàngat.
Ñu yamagum ci fait de viol yi ba xam nan la daan defee viol bi, nan la ko daan defee ak ñan ak ñan la ko daan defal. Mais comme que dañu wax ne viol am na, Ñoom dañ ko waxagum. Comme li ma waxoon sànq ci keneen, dañuy respecter présomption d'innocence parce que kenn condamné ko pour les faits de viol, naam loolu lañ koy toppee. Léegi nag enquête bi mooy définir.
4 ans ba 14 ans.
Xam nga kii moom nu mu tudd nag moom waxam daa xaw a kii.
Non, Nabou moom day jaar ci digg bi.
Mais au moins question bi jot nañu teg ko ci table aussi, xale yi nga xam ne dañ leen di téye si daara yi, donc après ñu fay am ay jafe-jafe wala ñu leen di tëddeeg yooyu ci ñuñ ko sañ a wax. Donc loolu tamit débat la boo xamante ni au moins war nañ bàyyi xel, pas wax ji ni mu ñaawee, mais question bi quand même. Voilà, donc mais comme ñu ngi si loxoy yoon et puis ñoom tamit, voilà, du ñàkk.
En tout cas ñoom porte nañu plainte, yëf yaa ngi ca yoon. Voilà, Nabou nag nee na mu réglu ci dara, kenn mënu ko xoxotal, li mu bëgg wax lay wax ci réew mi. Voilà, amul ci benn demi mesure te ni mu amee noonu la koy waxee. Xam nga lii nit ñi xalaatuñu woon ne, c'est-à-dire Nabou dina dem ba wax lii. Ko xam da ngay jàng. Non, franchement nag.
Ah mais la am na aussi tamit lépp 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 mi ngi toll ci tuuma rek. Nañ waaw.
Bien sûr.
Yàgg rek.
Bien sûr. Comme que lii mi ngi ci loxo yoon. Nañ toog seetaan nag, xool ba xam boobaa yëf yi viol am na. Mais naka lañ ko doon defee? Ak ki nga xam ne 4 ans ba 14 ans, 10 ans boobaak léegi.
Te parents yi tam dañ ci am part de responsabilité tamit.
Ah, maa ngi nuyu bu baax, maa ngi nuyu bu baax Tata Ngoné. Maa ngi koy nuyu bu baax waa Riyal.
Ah, Tata Ngoné Male.
Maa ngi koy nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay moom tam, wax nga dëgg. Seen Dañu war a jël seen responsabilité parce que mënuma jàpp nga jur sa doom tamit.
Parents yi dañ ci war a jël seen responsabilité.
Jàng daara baax na parce que ku nekk war nga jàngal sa doom diine, mais ngay dem di xool sa xale. Parfois ne ni bëgg lu yomb ak dégager seen responsabilité moo nga jël sa doom jàllax ko oustaz ba ko fa. Doo ko seeti, doo xool lu muy sol, doo xool ndax mu ngi lekk. Am na ñoo xam dañuy yóbbu seen doom daara wala internat, mais dañuy dem di ko saytu, dem di ko xool, parce que sa doom tam boo ko yooyu nekkul na lekk ak naan rek. Sa doom da nga koy xool intérieurement, di xool ndax am na lu ko metti. Parfois mag yi loolu leen daan def, mais léegi da ngay am sa doom rek sànni. Booy nelaw ne ko delloo bunt bi, damay nelaw, dem jël ko sànni ko ci daara. Leneen lu la ci dal yow tamit, bu ñu jàppee oustaz bi tëj ko 2 ans, dañ la war a jàppale benn 2 mois, yow tam nga xam ne am nga ci responsabilité.
Voilà, mi ngi noonu Café Actu, ñu ngi ci catal waxtaan bi. Albourakh Ngoné, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waa, di nuyu ñëpp, di tàggu ñëpp, di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi doon.